Amateurs yi, comme chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Productions ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay, Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Diobu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makan ne 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal, 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora, 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Productions.
Booy bee kanati la sax.
Mu ngi nii.
Fils de Bass la.
Caatu Seras.
Caatu Seras, Caatu Seras.
Caatu Seras.
Caatu Seras, Fils de Bass.
Ak Fils de Bass ñoo nekk noonu, premier combat de la soirée.
25 2026.
Waaw, tey moo nekk.
Tey mooy cinquième journée.
Cinquième journée, kon dinaa ko noté.
Prince Mor Kankang première journée.
Waaw.
Calcio Boy Diouf deuxième journée.
Waaw.
Dougar Peul Boy Malika troisième journée.
Troisième journée.
Quatrième journée Boy kii Boy Ndiaye.
Boy Ndiaye Zéné bu Ndaw.
Zéné bu Ndaw.
Waaw.
Cinquième journée.
Cinquième journée moo nekk noonu, jaajëf Seydina l'expert.
Caatu Sam-Sam ak kii.
Fils de Samsam, Fils de Samsam ak Carrière 2.
Carrière 2.
Waaw, loolooy grand combat bi tey. Waaye premier combat moo nekk noonu ci biir géew bi, Caatu Seras moom lañ jàkkaar lool. Moo ngeen lu vert li noonu. Waaye Fils de Bass. Fils de Bass ak Caatu Seras ñoom ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Waaw, Fils de Bass moo ñëwaat ginnaaw, moo ngeem lu am lu zone li. Waaye Fils Caatu Seras moom lañ jàkkaarlool, moo ngeem lu am moso lu vert li. Kii jógee école écurie Papa Kane, waaye kii jógee ki nga xam ne moom mooy école de lutte wala écurie Pape Diouf, écurie Pape Diouf. Fils de Bass toj na nen ba. Premier combat de la soirée moo nekk noonu.
Premier combat de la soirée mu ngi ci biir.
Tey nekk samedi 20 décembre 2025, ndeysaan, fii ci arène nationale, Moussa Production moo ñu fi woo, grand combat Fils de Samsam ak ki nga xam ne moom mooy Carrière 2.
Fils de Bass. Waaw.
Looloy moom mooy grand combat journée bi.
La saison 2025.
Premier, attention, Fils de Bass dóor na, daw na ndaje, daw na ndaje ñoom ñaar. Fils de Bass, Fils de Bass, Fils de Bass ak Caatu Seras ñoom ñaar.
Caatu Seras moo ngeem lu weex li.
Waaw, Caatu Seras ak Fils de Bass ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Fils de Bass mu ngi dóor, mu ngi dóor ko su, attention, zongale caxabal, lan mooy xew? Attention, laali na ko, daan na ko wala daanu ko? Bëree jeexagul, jeexagul. Attention, attention, Fils de Bass, Fils de Bass. Waaw, xale yaa ngay bëree. Attention, xale yaa ngay bëree, ma ngay dóor. Fils de Bass ma ngay dóor, attention, jëm na ko kal moom Caatu Seras. Attention, Fils de Bass dafa ndànk bala ngaa daanu. Attention, arbitre, arbitre. Waaw, xale yi ñëpp jug nañ ndeysaan. Waaw, Fils de Bass forcé baaxul, action kenn du ko forcé, action kenn du ko forcé. Waaye mi ngi xool li nga xam ne mooy kusum moom Fils de Bass. Kusu bi suma juumul moo tudd Bass wala?
Ah.
Kusu bi.
Bass, Bass la tuddee boppam.
Waaw, mais kon moom mooy Bass.
Basikim.
Bass Sikim.
Mooy Basikim.
Mooy kusu écurie Papa Kane, école de Papa, waaw, Langsane mi ngi noonu.
Dañoo fusionné, ñoo bokk fu ñu entraîné.
Waaw.
Mais récépissé yi bokkul.
Ah, récépissé yi bokkul. Waaye boo xoolee programme bi ñu def tamit, école de lutte Papa Kane lañ ci def.
Basikim moom mooy école, moom mooy coach école de Langsane.
Langsane.
Ak Boy Thiam.
Waaw, dafa mel ni comme tamit Pam Diouf ak Jali Birama Thior.
Dafa demee.
Ñoom ñoo bokk fi ñuy entraîné.
Fusionné.
Waaw, mais seen coach yi bokkuñu.
Ak écurie Bali Jali Birama Thior ñoo bokk fu ñu entraîné.
Ñoo bokk fi ñuy entraîné. Des fois sax ñun dañ leen di jaaw, dañuy dem foofu yaakaar ne ci écurie ba nga nekk. Badiane Matou.
CSB maa ko fi teg, xaar ku ñëw ma jaay ko.
Séeréer rek. Ami Collé noonu na la ko jaay benn Ami Collé, na la ko jaay Ami Collé, na la ko jaay Ami Collé. Séeréer, séeréer loolu waaye am na. Attention, attention, Thiatou Seras, Fils de Bass war na ko ndomba. Fils de Bass war na ko ndomba. Attention, maa ngi topp seen naa ba action yi nar ñoo raw. Attention, war na ko ndomba, ma ngay dóor. Attention, jëm na cee génn jongole yenn ba ci kaw, dóor ci suuf. Ah ah, daa mel ni jeexagul wala arbitre bi attewul de. Est-ce que arbitre bi atte na? Est-ce que arbitre bi atte na? Ñu xool arbitre. Mais Fils de Bass dafa teel a bàyyi, daa teel a bàyyi, daa teel a bàyyi. Waaw, daa teel a bàyyi. Ñu xool action bi.
La fa demee Souleymane a ngi noonu, borom suñu xalaat wala loolu looluy replay bi.
Waaw.
Moom mooy ralentir bi. Fils de Bass war na ko ndomba, dugal na ko ay coup, jéem na cee génn, door na ko ci suuf, door na ko ci suuf, lii tegu na, mais.
Waaw, moom Fils de Bass tamit asam tegu na.
Bi looloo waral.
Nañ xooli VAR lan la arbitre bi di wax. Nañ xool VAR lan lay wax. Arbitre bi yaa ngi VAR, mais est-ce que VAR bi tamit tàkk na? En tout cas action baa ngi noonu ngeen di gis. En tout cas, mais VAR bi dafa mel ni tàkkagul. Ah. Am ngi noonu, arbitre baa ngi noonu jógee VAR. Ñu xool lan lay wax. Jógee VAR lan lay wax, dañu bëre waat wala? Waa arbitre baa ngi noonu di ñëw, mu ngi décider ak lan la war a décider.
Ah, la VAR lu wax, la VAR lu wax ah.
Waaw, nee na daan na ko.
Vainqueur, vainqueur.
Nee na daan na ko. Fils de Bass daan na ko. Fils de Bass daan na ko kon.
Eh Badou, Badou, Badou.
Boy bi daa mën a bëre.
Man la Fils de Bass. Noonu la demee nag. Kon Alxuraan karim dama arrêté xoolal baaraam bi dama see wax ñi ma ko wax sax. Léegi nag ñu ma ko wax kenn wala la bii rek laa leen demandé bii. Bii ni ma mos a def dara. Maa ngi gën a mit si lépp.
Mais bi ma ñëwee combat.
Bii ma sama deuxième combat. Sama premier combat dama daan. Barke Alxuraan karim, sama premier combat dama daan karab yu leer nañ. Ñu dem vaar, mu dem vaar, gars yi ne bañ leen ko génne. Waaye maa ngi gën a bañ ci lépp, maa ngi gën a bun ci lépp. Kon nag Basar maa ngi koy sant ko gërëm, jàpp na si bu baax a baax.
Mais xale nga.
Tey da xam dafay ngeen mu dem fa baal baal, waaye jàpp na si bu baax. Waa Pakola Mbaye, sama boy may àndal, sama boy koñ ñoom, maa ngi sant leen gërëm. Amu seen ko su bas compresse professionnel damay xool ni may xool, xam ne maa yéene carrément carrément. Waaye Yàlla suñu borom may leen ndam lu sedd guy guy guy. Tay taxawoon xam ne taxaw naa si wun Alxuraan karim. Boo dañu maa ji loo xam ne mënu mu leen ko fay. Waaye maa fi rek ku ma daan boole rek, gars yi xam nañ sama ménager Aliou Dieye, maa ngi sant ko gërëm. Combat moo bëri fi mu toll moom la wun Alxuraan karim. Mu fi mu teg loxoom, fi mu teg loxoom foofu na combat yi ñëw rek bu gën may gën a bëre mu jóge. Sama wax koñ maa ngi sant leen gërëm bu baax a baax. Sama yaay, sama papa Mère Sarr, maa ngi sant ko gërëm.
May ko suuf. Waaw, njool ma may na ko.
Sama benn gaale mer laa ngeen moom Mère Sarr, maa ngi sant ko gërëm. Noonu la demee nag, waaw.
Jërëjëf.
Ay aw ma seen fay.
Jërëjëf Bébé Bass.